El Hadji Ahmed Aidara.
Bismillah. Nguur ga day ma ngay xopp nag Abdoulaye Wade de nga ni ubbil Vox Populi. Abdoulaye Wade la woote bi nga xam ne kon mi ngi koy woote ngir wàllum taal réew mi day wàllum fitna ga instruction. Waaw, ma ne la nguur gi day ma ngay menacé Abdoulaye Wade mi lée. Dama ne la gouvernement bi, waaw, nee nañu képp koo xam ne yaa ngi taxaw na ngir jéem a kon yàqate wàllum élection yi, danañu yëkkati ay daan lal ko sa ndodd laa la wax. Loolu dëgg te gis nga Sénégal day état de droit la, duñu nangu laa lay wax nii ay loi ak ay règlement day ñu koy saboté di ko taxa taxatee kon ak di ko yàqate, duñu ko nangu. Gouvernement ba yemu ca, ndaxte nee na dana jël nag ay kattanam kon daal di taxaw fulla ak fayda laa lay wax ne la day ba wàllum élection yi, waaw, lépp jaar yoon. Looloy dëgg. Exclusive yéene kaay ne wàllum sabotage élection yooyee te Abdoulaye Wade daal di koy woote ak wàllum taal réew mi day mbirum instruction mardi daal. Dama ne république ba day daal dinañuy jug taxaw menacé nañu kon Abdoulaye Wade laa lay wax ne day ak wàllum safaraam si nga xam ne kon moom la yor. Gouvernement ba yemu ca, ndaxte nee nañu dama ne candidat yi kese ñoom la ñu jox ndigal de ngir ñu daal di kon battre campagne. Le Quotidien yéene kaay ne menacé bi nga xam ne nag Abdoulaye Wade kon mi ngi koy menacé day, waaw, dama ne la nguur gi mer nanu de lool lool lool. Gouvernement bi daal la ñuy xam le ne képp koo xam ne kon yaa ngi jéem a saboté élection yi day, waaw, danañu yëkk ay daan lal ko sa ndodd laa la wax. Sur Quotidien ne Macky Sall kay, waaw, ma ngay dànkaa fa Abdoulaye Wade nag laa la wax. Laaste tournée nationale bi nga xam ne kon njiital Parti démocratique sénégalais kon mi ngi koy bëgg a amal, waaw, ginnaaw la déclaration yu rëy yi nga xam ne kon Abdoulaye Wade daal dina koy day, waaw, waa nguur gi day nee nañ Abdoulaye Wade Ndakaaru Njaay jël Jóob doo ko génn, nee nañ ko Dakar gii ngay yem. Eh way Samba, enquête yéene kaay ne ci bi nga xam ne nag maanaam moom la ñu nemiku day tension électorale, waa société civile ba day ñaay taxaw taxawaay sapeur pompier, parce que Abbé Alphonse Seck, Rokhaya Gassama, Moundiaye Cissé, Babacar Gueye, Mignane Diouf ak Imam Kandé, waaw, daje nañu ak Abdoulaye Wade de ni ki démb la, waaye Wade tamit jox na leen yóbbante yóbbante, waaw. Les ko yéene kaay ne waaye teewul day dem bi nga xam ne kon société civile bi dem nañ ko ci Abdoulaye Wade moomee, waaw, Abdoulaye Wade nee na leen li ngeen wax duma ko def mar duy taal, te nee na day ji dana dem te Ndiassane laa la wax. Yooyu Samba, 24 heures yéene kaay ne moom Macky Sall day ma ngay xub na kii di safaraw Abdoulaye Wade bi laa la wax. Réew mi quotidien ne Macky Sall ak Abdoulaye Wade kay, waaw, daal dinañuy dugg na kon ca campagne ba, waaye yeneen candidat yi tamit day ña nga ca campagne ba. Tribune yéene kaay ne juróomi candidat ku ci nekk ak la ngay def. Ousmane Sonko day, waaw, daal di ne dakal na campagne am bi la ginnaaw benn ci ay militant ba mu génnee àdduna. Allahu akbar. Maître Madické Niang nee na dana dekkalaat la kon otoraay ba tëggi ngi neew. Macky Sall day, waaw, nee na mandat bu njëkk ba la Sénégal raté woon la doon dabu wàllum rattrapage la, waaye deuxième mandat bi day ndaw yee ko moom, réew mi day Idi moo di kii ko moom. Moom Idrissa Seck moomee ci la solo yéene kaay, waaw, nee na Moodu Moodu yi day ñu yeyool respect la ñu dañ leen a war a respecté. Libération yéene kaay ne Ousmane Sonko day, waaw, lim doon wax ne doxandéem bi di Frank Timis, Samuel Sarr ak Atepa Goudiaby day ñoo ko dugal ci suñu pétrole bi. Les Échos yéene kaay ne gendarme yi nga xam ne nag maanaam gouvernement bi jël na ko daal di koy jagleel candidat yi, waaw, ngir seen wàllum kaaraange. Ousmane Sonko day lànk na, nee na soxlawul sécurité bi jóge ci nguur gi, day continuer ak ay élément fu lay jaay Dakar te daago nag bañ la nobee. Maître Madické Niang, waaw, nee na dem naa ko saas toj ko, ñëw naa Louga gi toj ko rajax. Ewoy Samba, waaw, président Macky Sall day, waaw, nee na gis ngeen opposition bi ñoom daal fi ñu mëne mooy ci réseaux sociaux yi, te réseaux sociaux yi donc internet bi daal la opposition bi ne, te liggéey bi nag c'est sur le terrain. Macky Sall day xam naa ne réseaux sociaux yi sonal nañ ko. Idrissa Seck day ci Vox Populi, waaw, ne Macky Sall gis-gisam sa vision, waaw, dama ne jam ñaajo la yem, te li may wax ni la bu ñu ñëwee fii ci ko caari danañ ko seede, daal di organiser la marche orange ngir ñu xool Sénégal. Yéene kaa gi ne en tout cas day maire Goudiry Cyril Diallo, waaw, dem na ca Idrissa Seck de, nga ni maa la ko wax. 24 heures yéene kaay ne étudiant yi nga xam ne ñoo nekk ci ànd saxal liggéey bu ay dëmbooj, waaw, dem nañ ca Idrissa Seck de, nga ni maa la ko wax. Tribune yéene kaay ne Serigne Abdou Samad Mbacké day dem na ca Idrissa Seck. Eh way Samba, surtout Serigne Touba bi ne li tax ma taamu Idrissa Seck day parce que Idi ku dëggu la. Lu jëm nag ci wàllu Macky Sall ak waa këram day nguur gi defar nañ seen résultat ba noppi ne Macky Sall ngeen 54% premier tour, te loolee day bis buñ ko defee, waaw, mooy dugal Sénégal ci guddagu rëy musiba mbaa ba kumba. Man Serigne Abdou Samad Mbacké Macky Sall laa àndaloo, M23 ja ña ko taxawal ca laa bokk. Keroog julli ajuma ja place de l'Obélisque maa ko jiite. Macky Sall ànd naa ak moom mu fal ma ambassadeur itinérant 5 atu yàlla, waaye maa ko bàyyi ndànk dem ca Idrissa Seck malay ñëw, ndax Macky Sall day xam-xamam gis-gisam paasewul jam ñaajo laa la wax. Serigne Abdou Samad Mbacké ne maa ngi woo nag responsable politique yi ñu dem jàppale ji Idrissa Seck, maa ngi woo culturel yi ñu jàppale ji Idrissa Seck, maa ngi woo kilifa diine yi ñu dem jàppale ji Idrissa Seck, maa ngi woo góor yàlla yi jàmbar fukk dëkk ak soxna yi ñu dem jàppale ji Idrissa Seck, ndax Macky Sall bi kat ku ko falaat mu dugal adduna, dugal Sénégal ci lëndëm lëndëm la jëm moom Macky Sall. Ousmane Sonko ci Source A ne sama militant bi nga xam ne moo dee day ci toolu xare wallaay la ñàkkee bakkanam, li ñuy xeex la doon xeex. Directeur ba ne tey nag ma wax leen lan moo tax ba Abdoulaye Wade day ne du jàppale benn candidat, parce que Wade daal daa jàpp ne opposition bi lé dañ koo war. Les Échos yéene kaay ne Mariam Ndiaye, waaw, moom rek day mooy ab soxna bu bokk ca cortège su pur bi nga xam ne kon dañ leen a attaqué woon ci Tambacounda. Mariam Ndiaye ne man de benn instant foogoon naa ne ñin ñi nekkoon ci biir kaar bi yëpp dañuy dee. Exclusive yéene kaay ne professeur Issa Sall day lay dooraan nag.
Campagne am ba kon te Tiwaawoon. Waa Benno Bokk Yaakaar day ñoom day premier tour rek la ñuy wax. Cheikh Ahmed Tidiane Sall ci yéene kaay gi waaw nee na loolee mënta ne, Macky Sall mënta jàll premier tour, loolu mënul ne. Te li tax man Sall ma wax ko mooy élection député yi ñu génn Benno Bokk Yaakaar Macky Sall 35% la amoon, téeméer boo jël 35 ko woteel ci Dakar. Te pour nga gagner élection présidentielle premier tour il faut Dakar nga am lu ëpp 60% laa la wax. Waa diggante bi Benno Bokk Yaakaar fan la mën a jëlee 25% ba dolli ko ca la ma amoon ci Dakar gi le? Dama ne la Macky Sall bis bu jéemee ne day jàll premier tour, waaye bu boobaa wax yow mënul ne. Man de Sall li ma gëm mooy Macky Sall le 24 février mu daal di ñuy may Macky day daanu. Évidence yéene kaay ne ginnaaw mor sa saay saay bu waa kër gi Y'en a marre waaw Simon day génnee na yaa day ne Macky Sall day ndekete tan bombe la rek. Macky Sall tan bombe pire la, lu mu wax du ko def, wax waxeet rek la Macky Sall mi la man. Alaaji nguur daal yàllaa koy joxe, waaye orange sama gënal banaana kuñ ci tëj kaso sa avocat daa baaxul. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Samsung bi leen di ñaax ngeen téléchargé.